C'est bon ah. Ayca tonton, ñu dellu si waat ci li nga xamante ne moom mooy solo si bés bi di commémoration rencontre entre sa maam Coumba Ndoffène Diouf ak ki nga xamante ne mooy Serigne Touba.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Tey jii ñu ngi ci Daaru Manaan. Daaru Manaan bi sëriñ bi jógee géej en 1902, fii la ñëw def fi 6 mois ba 1903. Bi sëñ jógee géej en 1903, novembre 1902 la jógee géej. 1903 la defarlu woon kër gi, dëkk fi. Bagage yi mu jóge woon géej yëpp, daanaka ci kër gi la ko denc. Lu ci bëri suul na ko ci kër gi. Soo leen gisee solo kër gi, ku déggoon sëñ Fallou waxam di wax damay taal kano yi, ci kër gi la ko doon def. Senghor sang sa kaw bi ngeen dégg, ci kër gi la ko waxee. Lu bëri loo xam ne ay ñaan la tamit, lu mu daan dugg di wéet ak suñu borom, ci kër gi la doon am. Bon, Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee, kër gi dafa lakkoon, mu koy yeeslu. Mu yónni maam Thierno ak maam Cheikh Ibra Fall ne leen da ngeen koy yeesal, yeesal leen ma kër gi. Biñ ko yeesalee ba noppi, ñu dem di uti ay équipement. Équipement yooyu ñu doon uti dafa àndoon ak ay lalu xànjar. Ñu jël ko, lëmës ko, sëf ko ci ay giléem. Ñu dajeek benn pël bu tudd Demba Ngëri, mu làmb bopp lal yi ne lii kat ay gànnaay la. Mu dem wax ko Mbaaxaan, Mbaaxaan jote ko gouverneur. Ñu ne bon, kii kat day bugg a organiser une guerre sainte, mooy jihad. Loolu nag moo indi problème bi, parce que dañu def un conseil colonial à Saint-Louis boo xam ne ils ont convoqué tous les rois, chefs religieux et chefs coutumiers, ne leen ndax li Mbaaxaan wax, Serigne Touba day fexe jihaad ak ñun, bon nañu dem jël Serigne Touba exilé ko fu gën a sori Gabon, muy Madagascar. C'était ça le projet du colon. Jàppaat Serigne Touba, comme yóbbu nañ ko Gabon dellu si, te léegi mu ngi fexewaat di daanuwaat suñu kaw, léegi nañ ko yóbbu Madagascar. C'était le 7 juin 1903. Fa la fekk Buur Sine, suma maam Buur Sine Coumba Ndoffène Fandeb, Linguère Sanu Diouf, Cheikh Sanu Diouf, Coumba Ndoffène Diouf, Arona Coumba Ndoffène Diouf. Ba mu fa fekkee Buur Sine, daf leen ne man li ngeen di wax mënuma kaa nangu, ndax mënumaa nangu koo xam ne dañ koy yóbbu 8 weer yu manqué tuuti ci géej, mu dellu si waat, deful sax at, di commencé waat def loo xam ne da ngeen ko nar a yóbbuwaat. Man loolu mënuma kaa nangu. Mbaaxaan ne da nga koy weddi. Mu ne ko Mbaaxaan, weddi naa la, weddi naa la, duma ci yem, waaye dama lay weddi teg ci suma manto, teg ci suma teraanga siin, teg ci suma suufu siin, teg ci suma njaboot laa la koy weddi. Léegi nag ñu déclarer une visite au lieu. Donc tubaab bi dafa instruire une délégation coloniale accompagnée par l'armée coloniale pour ñu ñëw visiter kër gi, te suñ fi fekkee gànnaay, dañu jël Sëñ Tuubaa yóbbu ko, déporté ko encore en Madagascar. Léegi le 12 la suma maam Buur Sine ne day ñëw ci Serigne Touba. Ba mu ñëwee ci Serigne Touba le 12, mu dajeeg Serigne Touba, daf ko ne dama la seedeel ci suma kanamu nawle yi, buur yeeg seen kii, dama leen seedeel ne dañ la tuumaal ne da ngay fexe jihaad. Ma seede ne loolu amul, lu dul Yàlla xamuloo ko. Ma xam suma mbokku ceddo yi, comme dañ lay visite lu dem suba, ma bëggoon nga may ma, man ak sumay gawar, mooy ces guerriers, on est 73, Ñu wër kër gii ñu taxaw tey ba nga xam ne ceddo yi dañu ñëw suul fii ay gànnaay, ba ëllëg suñu ñëwee visiter, ñu gis gànnaayu ceddo yooyu, ñu jàpp la yóbbu la Madagascar. Te dama la ciy topp, ndax man dama tegoon ci seede boobu, dama ci tegoon suma manto, teg ci suufu Siin, teg ci suma njaboot. Sëñ Tuubaa ne ko defal naa la. Donc Buur Siin fii la fanaan, moom ak Serigne Touba, ay guerrier wër ko, aar kër gi ba nga xam ne bu ñu ñëwee le lendemain di visiter, muy le 13 juin, mooy bis bi ñuy màggal, gisuñu dara, armée coloniale dafa retourné waat. Mais pour sécuriser ñoom tamit, parce que dañu ragaloon Sëñ Touba, ci lañ ko jëlee, au lieu que ñu koy déporter Madagascar, ñu yóbbu ko Mauritanie, parce que moo gënoon a jege njabootam. Loolu mooy solo wu kër gi. Kër gi nag, beneen solo bi mooy Sëñ Touba dafa bind ci xasida, fii la ko bindee, bu ñuy wax yaqini ilal jinaani. Xasida boobu bi mu koy bind, Sëñ Touba daf ci ne moom day nattablewul.
Yaqini ilal jannati ma laysa yahdamadu rasulun karimun baytana sara ahmadu.
Ci tënk, Sëñ Touba dafa sant Yàlla,
Ilal jannati.
Sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu. Sëñ Touba nee na guddi gàmmu passé na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kër gi. Guddi gàmmu, Sëñ Touba nee na passé na ko, toog na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gàmmu ba bët set, ci kër gi la ko Sëñ Touba amee. Bon, muy kër gu am solo. Ñun nag suñu projet mooy jël kër gi def ko musée, musée boo xam ne d'abord structure circulaire bii nga gis, boo xam ne moo nar a wër kër gi, dañ ci nar a def ay tableau yoo xam ne tous les personnages yu Sëñ Touba musa jàkkaarloo, muy les gouverneurs, le gouverneur Pinet-Laprade, le gouverneur Moutet, les chefs coutumiers, ku ci mel ni le chef coutumier Mbaxaan, Bour Sine Coumba Ndoffène et autres. Dañu bëgg structure circulaire boobu, ku ci nekk ñu defal la benn tableau, def ci sa histoire, ba nga xam ne les élèves, les étudiants, les visiteurs, suñu ñëwee au moins di visiter kër gi, dinañ mën a yóbbaale l'histoire de Serigne Touba, l'histoire bi nga xam ne moom la Serigne Touba def ak les différents personnages yu mu mus a dajaloo. Loolu moo tax ñu def le projet, moo tax ñu jël suñu temps nag, parce que projet bi ñu koy def, dañu bëgg mu def mu yàgg lool. Donc on l'a pas fait en brique wala ay pavé, on l'a fait en béton, ciment et fer pour durabilité bi durée de vie bi gën a mun a yokk. Waaw, donc loolu moo waral ñu jël le 13 juin def ko journée de la vérité, jël journée du 13 juin def ko journée des valeurs. Te dinañ def benn pétition au gouvernement signée par 1 million de Sénégalais pour que le 13 juin devienne une journée des valeurs, une journée de la vérité buy inspirer suñu génération yi. Parce que suñ ko defee journée des valeurs, de la vérité, au moins suñu sët sëtaat yi dinañ wax: mais journée bi lan moo ko tax a jóg? Ñu ne ah, ab buur bu tudd Buur Sine Coumba Ndoffène moo jël teraangaam yëpp ak njabootam yëpp ak suufam yëpp seede ko koo xam ne mosu koo gis. Quand Serigne Touba bi ko bi Buur Sine di seedeel Serigne Touba, mosul jàkkaarloo ak Serigne Touba, mosuñoo gisante, mosuñ ta sax xamante, mais dañ ko wax loo xam ne nanguwu ko, mu seede ko ci seede dëgg. Te jamono jooju jege woon tubaab bi moo gënoon a ëpp teraanga ci ñu bëri que di toog di opposé wu tubaab bi, ndax tubaab bi amoon na doole. Donc loolu mooy doole Sëñ Touba, loolu mooy solo bis bi.
Alors tonton,
Ma ànd ci nag ak waa kër Sëñ Fallou ñi nga xam ne tey jii kii suma soxna si di soxna May Mbàkke Abo, di doomu sëñ Abo Baraka mi nga xam ne daf ñu ko jox Ñu gisante tamit, bëggante, parce que ñëwuñu rek saraxante, dañu bëggante ba pare. Waaw, sëñ bi nag, c'est l'amour. Alors donc mu ànd ak baayam yëpp. Gis ngeen tey jii la journée a été marquée par une forte présence de la famille de Serigne Touba. Ñëpp ñëw nañ fi. Loolu déjà ñu ngi leen ko ci gërëm, di ci gërëm la xalif général bi nga xam ne moo joxoon baayam ndigal pour mu ànd ak moom ci bis bi. Baayam jël ndigal loolu jox ko sëñ Badawi, mu ñëw représenter le xalif général, représenter sëñ Abo baayam. Bon, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di ci sàkku seen ñaan, di yeesluwaat ci ñoom. Su ma soxla na nag, waaye dama jébbalu ci moom, na ko àdduna bi xam.
Macha Allah. Alors tonton, dañuy def une pierre deux coups. Mënuñu jàkkaarloo ak yow nga jiite kuréel politique te duñu wax ci politique.
Politique.
May ñu ko, may ñu ko.
Politique guma.
May ñu loolu, may ñu loolu.
Politique guma.
Mais sa xam-xam.